Mi ngi concentré wu ci bàmmeelam, mi ngi concentré wu ci dajeem ak boroomam ëllëg. Rencontre boobu naka lay demee? Loolu ku koy xalaat di nga def lu nekk ba mu des di fowee bakkanu jàmbur yi. Moo tax nañu góorgóorluwaat te xam ne dund gi yépp ak jaamu Yàlla la war a doon. Moo tax borom bi subhanahu wa taala nee ne bu ngeen feegee ne ay pexe mooy tax ngeen di mucc ci dee wala di ko daw, da ngeen di nax seen bopp. Laqatul ci ay garde corps, laqatul ci ay médecin, laqatul ci ay sëriñ, fu la neex nëbbu fa, dama leen di jël ba noppi door laa jël. Qul inna al mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum. Dee ngeen di daw, wutal médecin, wutal sëriñ bu lay ñaanal, wutal ku lay fasal, wutal garde corps yu lay aar. Du tee ñooña sax ñoo la nar a rey. Bëri waay ne bu ñu coup d'état président ñi ko war a ko rey. Bëri waay ne bu nit naanee garab dee ci garab googu la. Moo tax mu ne dee mi ngeen di daw, mi ngi dajee ak yéen. Bàyyi leen xel li ne ci ginnaaw dee. Li seen Abubakar daan wax, la ca gannaaw dee moo ma jaax. Rencontre boobule ku ko bàyyiwul xel lu la neex defal. Moo tax nee na doomu aadamaa ngi ñëw di waaja sukuraat, ñu envoyé ko ñeenti malaayika. Kenn ku ne ko wër naa àddina ba mu jeex, gis naa ne Yàlla nee na amatuloo droit séqi benn jéego, un pas mënatoo ko teg ci kaw suuf. Yow moom tere nañ la àddina wërngal këpp. Yàlla nee na mayatuñu la nga jéggi benn jéego, dëjul fii, nga tëdd sa néeg, tëdd sa kër, doo wàcc sa lal, dara mënul bouger. Te yaa yoroon teraanga yi, nga joxe caabi yi, ñu si yére yu cher yi, laxas la ay sër, nga tëdd ci lal, lekk ya di la fa fekk, naan ya di la fa fekk, say mbokk ñëw di la masawu. Ñu toog ba yàgg nee na beneen ndaw ñëw, beneen malaayika ñëw ne la wër naa àddina wërngal këpp, Yàlla nee na mayatu la nga lekk fi benn tibb, benn ñam bu mu jàll ci sa gémmiñ. Te yaa ngi yore ay milliards, ñu ne la benn ñam amatuloo droit mu jàll sa gémmiñ. Lu ñu la jox nga ne doy na. Nit ñi defe ne da nga sonn, fekk Yàlla moo la ko tere. Te foofu boo fa tollee lu ñu la tere nga nangu ko. Lu yàpp neex neex boo ne doy na rek nit ne bàyyi. Indi la pomme, indi la ba lu ñu indi nga ne doy na, parce que amatuloo droit lekk ko. Bi ngay mën nga doon bañ, waaye tey foog nga bàyyi. Nee na ñu lay xool ay ndox ki meew. Nee na nga toog ba yàgg Yàlla yónnee waat beneen ndaw ne la wër naa àddina wërngal këpp, Yàlla nee na mayetu la nga jàllale benn guuxu ndox, mënatul jàll. Bu ñu la mayee ndox baax na, bu ñu la forcé ba sol ko mu tuuruwaat, benn guuxu ndox mënatul jàll. Ak li nga yoroon ci àddina, ak li nga mënoon, ak la nga daan wax lépp rocci ku tey. Nee na nga tëdd di xool nit ñi ñu lay xool te mënuñ ci dara, yow it mënoo ci dara. Wa zanna annahu al-firaq. Nit ñi daw di wuti ordonnance, ña daw di wuti ñaan. Nee na mu di leen ropp, moom leer na ko ni day dee, xam ne ni ñii di ñëw ci yóbbu ko leen jëm, te ñi ko wër xamuñ ne day dem. Lu nekk ñi ngi koy daw di wuti. Nee na nga toog ba yàgg beneen ndaw ñëw ne laa Yàlla nee na wër nañu àddina wërngal këpp, li ngelaw li di bari bari, mayatu la nga xëccati benn noyyi dugal ci sa biir. Moo tax aji sukuraat boo ko tiimee muy waaj a dee du dugal noyyi mukk, day génne rek rek, mënatul xëcc noyyi guy dugg. Te doomu aadama noyyi bi koy dundal mooy biy dugg, boobu moo def kii oxygène bi, gaz carbonique bi mooy génn. Yàlla ne benn oxygène mayatuma la mu dugg ci sa biir, ngay forcer di génne gaz bi rek te mënoo xëcc dara mu génn. Ana àddina bi la waroon, mënatoo dem, mënatoo dikk, mënatoo lekk, mënatoo naan, noyyi gi sax bloqué nañu. Lu ko fi jaroon lan la, lan la? Ana néew yi nga daan sulli, ana cëri jàmbur yi nga daan dagg, ana deret yi nga daan jël, fan la mujj tey? Lan la la aaral? Lan? Te lii kenn du ci mucc. Lii ku gëm Yàlla ak ku gëmul Yàlla ñépp a xam ne fii la ñuy jaar. Dee rek kenn amu ci pexe. Xamuloo ne dee àddina unanimité laa wax, kenn weddi wu ko. Li ñu weddi mooy yawmal qiyaam la am ñenn ci nit ñi ñu gëmagul ne yawmal qiyaam am na, mais dee moom ñëpp ko gëm. Fii la ñuy jëm ala kulli xaal, amul benn pexe. Kon lu ko fi jar? Te fa ngay wéet yow rek yaa xam ak sa borom. Soxna Fatima radiyallahu anha dafa génn àddina, te mooy doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeent ñu am yaakaar jël ko. Sidina Aliyun di xalifa ci yonent bi, di rakkam, di saxaaba, mooy boroom këram boole ci. Sidina Aliyun ko yenu ak Sidina Hasan ak Sidina Xuseyn ak Abu Zarr al-Ghifari. Ñeenti ponkal yi ñoo ko yenu, yaakaaru lool. Bi ñu ko yenoo ba yëgsi ci koosu bàmmeel bi, ñu teg ko ba war ko suul, benn pexe amu ci, te mooy doomu sang bi, suul rek. Dañu dem bay dugal Abu Zarr ñaan ñu may ko mu taxaw. Mu taxaw ne damay wax ak bàmmeel bi tey nag, may leen ma ma wax ak moom. Yaa xam ne ko yow bàmmeel, yow laay waxal, lëndëm nga, xat nga, waaye kii ñu lay indil tey mooy sang bi, kii mooy soxna Fatima mu sell mi, kii mooy doomu Seydina Muhammad, sang la, doomu sang la, kii mooy soxna si sang bi Seydina Aliyun, kii moo jur Xasan ak Xuseynu, ñaari sangi waa ajana yi. Li ñu bëgg mooy nga yaatal te féexal ko laata kaddu gi di daanu. Yàlla wane kéemaanam ci bàmmeel bi, kaddu yuuxu ko ne ko hé, tëjal sa gémmiñ, fii du barabu askan, fii du barabu askan, fii du barabu famille. Man xaw ma doomu sang ku dul sang, xam nga lu ma xam, ndax jëf na lu baax wala jëfu ko, dugal leen. Doomu Seydina Muhammad. Abu Zarrin jóg ne danaa wax ak suuf, suuf tontu ko tontu bu mu dul nettaleeti mukk. Fii du pour lii, seen askan yooyu na yem fële, fii man ku def lu baax laa xam, dugal leen. Su baaxee mu yaatu, Bu defoon safaan dañ koy naj de. Fii doomu sang doxu fi. Yow ngay làqu ci ginnaaw kan di def musiba. Dañu caaxaan rek. Ñu dem jaamu ji Yàlla te bàyyi caaxaan yi, bàyyi tappale yi, bàyyi wur ji, bàyyi naxante yi. Addina bi fi mu jëm nii, ku ko xam da nga yeewaat sa bopp te jaamu ji Yàlla, bàyyi tappale yi ak caaxaan yi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, Yàlla ñu Yàlla defal taysiir, Yàlla ñu Yàlla xiirtal ci njub. Yàlla bu ñu Yàlla bàyyee sunu bopp, Yàlla ñu Yàlla téyel boppam, Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane ak bakkan ak lépp luy fàtteloo nit boroomam ba yàqal ko ëllëgam. Yàlla ñu ci Yàlla musal.